RFM Matin, 7h41, sunu gan Ibra Diouf Niokhobaye, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Babacar.
Nga jiite mbootaayu syndicat bi ñuy wax CDTS. Fekk na sax nga jiite syndicat njëkk boo xam ne ay jàngalekatu la ëmb, muy ADES, Alliance démocratique des enseignants du Sénégal. Kon boobu mooy sa syndicat de base. Nga jiite itam beneen mbootaayu syndicat bi ñuy wax sànq mooy CDTS. 1er mai di feetu liggéeykat yi, gannaaw ëllëg la. Laaj bi ñu bëggoon a laaj njëkk maag Georges Déthié Diop mooy fii nu toll nii, poosu liggéeykat yi nu mu mel ci 2019 gi.
Jërëjëf Babacar, kontaan lool ci invitation bi, di nuyu auditeurs et auditrices seen rajo bi, sant leen bu baax. Laaj bi nga laaj lu am solo la, ndax bu fekkente ne bii dañu koy natt ci seen koom-koom, mën nañoo wax ne poosu liggéeykat yi maanaam daal dafa néew doole. Bu ñu koy natt ci tubaab, di ko wax ci tubaab le pouvoir d'achat de façon générale, nekk na loo xamante ne lii payoor yi demeewul noonu, gëj nañoo yokk li nga xamante ne lii mooy li ñu leen di fay par weer. Kon nag nekk na loo xamante ni lii wax dëgg si Yàlla, bés ni ki tey liggéeykat yi sonn nañu, dañuy gën di dellu ginnaaw. Mooy li nga xamante ne mooy li feeñ ci bés bi, bés yi nga xamante ni tuuti moo ci des ñu feetu 1er mai.
Ñii fi toog ngànk réew mi, amul luñ ca def lu taneem wala fa ngeen newoon rek ngeen nekk?
Waaw, xam nga ñii fi nekk, du ma wax ne defuñu fi dara, wante dafa fekk la ñuy digg, li ñuy di digg liggéeykat yi, li ci boo ko seetee da dul nekk. Ndax xam nga boo jëlee li demee ni fonction publique, accords yi ñu signé woon ak jàngalekat yi, li ñu jëkk a wax, ñu ngi jëkk a wax maanaam guichet unique pour gën a lijjanti maanaam dossier jàngalekat yi, avancement, titularisation ak yi demee noonu. Mais ba bés ni ki tey, tey la Waalo gën a aay. Bés ni ki tey dossiers yi mu ngi gën di bari ci taabalu gouvernement bi. Loola defuñu ci dara. Buy payoor gaag rappel yaag yooyu yëpp nekk na loo xamante ne li des na lu baree baree bare. Boo demee secteur privé également, ñoom li ñuy jooytu mooy ba bés ni ki tey ñoom itam ñu ngi am jafe-jafe ci yokk seen payoor, jafe-jafe ci respecter seeni droit. Nekk na yoo xamante ni daal métti na métti gaay goo xamante ne gii. Xam nga gis ngeen weer wala passé rek, les retraités ñu ngi organiser marche. Lu tax ñuy organiser marche? Parce que dañu leen digoon ne dañu leen augmenter seeni retraite, li ñu leen di fay ci benn weer, 2 weer, 3 weer. Mais dañu gis ne loolee kat dem na noo xamante, demee na noo xamante ne ni finalement, wax dëgg si Yàlla, nañu ko waxee demewul nañu ko jëfee.
Mais bu demewul ni ñu ko jëfee, te saa su ne, chaque fois ñuy gis ne yéen a ngi teg toujours ay cahier de doléance di ko jox nguur geek lu ni mel, lu waral loolu? Parce que chaque fois ce sont les mêmes revendications.
Waaye xam nga dama wax ne gis nga gouvernement président Macky Sall dafa am ñaari problème. Benn problème bu njëkk bi mooy li ñu tuddee les préavis de grève des organisations syndicales. Muy syndicat de base bi, muy centrale syndicale yi. Parce que dañu wax ne ba boo bëggee dem grève, am nga déposer sa préavis de grève, avant nga dem grève war nga observer un mois. War nga toog weer woo xamante ne wii doo mën a dem. Weer woowu dafa waroon a nekk loo xamante ni dañu ciy profité woo ña nga xam ne ñoo déposé préavis bi, waxtaan ak ñoom pour trouver solution avant ñuy dugg ci engagé ay action de grève.
Dañ ko dul def.
Dañu ko dul def. Deuxièmement mooy li nga tu wax léegi, cahier de doléances yi. Lii may wax nii yëpp mu ngi ci biir cahier de doléances yi. Mais bu ñu la waxee ne cahier de doléances daaw yi ba nii may wax ak yow, 1er mai bi lu ci desati ay 2 jours, 3 jours maximum, ba bés ni ki tey ubbi wuñu ko pour maanaam càmbar ko, xam lan mooy jafe-jafe liggéeykat yi à temps ñu mën leen a woo, ñu toog waxtaan ak ñoom pour maanaam gi trouver ay accord.
Mais est-ce
Bu ñu seetloo kay mooy li ngeen di def 1er mai, jël seeni ñaxtu tënk ko ci kayit jébbal ko président, amatul njariñ, baaxantal képp la.
Wax dëgg si Yàlla Babacar, bëgguma woon sax dugg ci façon boobu, mais la vérité mooy li nga wax nii. Ñun de def na ko, dañu ko naqaru woon daaw ba nga xamante ne bii man Dama bañoon a dem déposer ay cahier de doléances, parce que gis naa ne cahier ba nga déposé woon en 2016, 2017, 2018, ubbi wuñu ko xool ko. Kon ba 2016, 2017, boo déposé 2018 aussi, vraiment dafa nekk loo xamante ni man rafetlu ma ni ñu koy téye. Donc problème yooyu la ñu am. Un, les préavis de grève, un mois bi duñ ci profité pour waxtaan ak liggéeykat yi. Deuxièmement, cahier de doléances yi nga xam ne moom la liggéeykat yëpp seen naqar foofa la nekk, seen coono, seen i mbir foofa la aju, mais duñu ko ubbi pour discuter, pour maanaam revendication ñu xool naka la ñu ko war a saytoo, waxtaan ceeg liggéey ña fa toogal liggéeykat yi pour trouver des solutions. Loolu mooy problème mu gouvernement bi. Te loolu la ñu seetlu léegi.
Georges.
Ah, mais pourquoi yooyu yëpp du am? Ndax nemeeku nañ ne depuis Abdoulaye Wade ba léegi, ci wàllu suivi bi duy am ci cahier de doléances yi, ndax dañuy diggee chaque fois ay rencontres périodiques ci at wu ne, mais loolu ba léegi kenn du koy gis.
Mais xam nga.
Te yéen itam duñ leen ciy dégg yenn saay.
Xam nga, li gën a doy waar mooy, gis nga, 1er mai bu jot, boo ko seetloo, dañuy dal di wax ne gouvernement bi day dal di wax ne bëgg naa di dajeeg syndicat yi.
Semestre bu ne par exemple.
3 weer yu ne, 2 weer yu ne, ministre yi weer wu ne. Mais gis nga, loola ba fa ñu ko waxee fa la ñu koy bàyyee. Pour dire donc liggéeykat yi maanaam ca kaw dañu leen a faalewul. Te kat liggéeykat mooy ñi nga xamante ne ñi bu ñu waxee ay problème mu croissance, ay problème mu réew mu jëm kanam, mais d'abord ñooñu war nañu toppatoo seen i mbir. Mais gis nañu ne ñoom, wax dëgg si Yàlla, nguur gi say saytu bu ñu leen saytu daal jekku rafetul. Boo demee ca retraité ya, muy FNR, muy IPRES, coono ya dafa ne dafa tar ba nga xamante ne bii tàllatuñu sax yenn revendication yi. Kon rapport yi nga xamante ne bii, dialogue bi nga xam ne moo war a am entre le gouvernement, entre le patronat et les travailleurs, dialogue boobu amul benn efficacité, parce que des fois du ñu ko gis. Bu ñu toogee itam, la ñu wax fa la ñu koy fàtte ba at ma dellusiwaat. Wax dëgg si Yàlla, mooy lii Babacar wax léegi rek.
Mais est-ce que tamit syndicalisme néewul doole léegi? Ndax diggante syndicat ak gouvernement jaayante doole la ci waxin, waaye fii est-ce que liggéeykat yi, muy public bi ak privé bi, seen cofeel ak Pastef ci syndicat deltuwul ginnaaw tuuti? Pour mobiliser nit yi sax ci mbedd mi, wane seen naqar ko ñaxtu, mënatoo am mbooloo ak yeneen ak yeneen. Lu tax loola sax?
Waaw, gis nga, fii mu ne nii, il faut le reconnaître, les organisations syndicales dañu am problème yu rëy a rëy rëy. D'abord taux de syndicalisation, maanaam nga xayma 100 bu ci ne ña ca accepté dem ci syndicat yi dafa gën di néew. Noonu nun loolu la ñu gis. Beneen ba ca tegu nag mooy précarisation des emplois, maanaam fi mu ne nii, maanaam li ñu tudd ay CDI, les contrats à durée indéterminée. Loolu moo manqué également, que mu nekk ci secteur privé, que mu nekk ci secteur public. Donc loolu day gën a fragiliser liggéeykat bi, donc day gën a fragiliser organisation, parce que bu fekkente ne bi yow da nga ne du ma ko signer, maanaam contrat à durée indéterminée.
Maanaam embauchement.
Embauche, doo ko embaucher mukk. Da ngay ñëw rek bu 2 weer yu ne ou 3 weer yu ne nga reconduire, bu la neexatul nga bàyyi ko. Xam nga, foofee syndicat dafay dal di néew doole. Loolu mooy principal problème bi nga xamante ni moom la ñu am actuellement.
Mais est-ce que taux de syndicalisation boobu nga xamante ne jàpp nga ne dafa néew, est-ce que du rapport yi nga xamante ne moo am léegi diggante liggéeykat bi ci wàllu boppam ki jiitewul ak ñi nga xamante ne ñoo jiite syndicat yi, confiance boobu? Ndax yenn saay dañ leen di jiiñ lu ne ñi jiite syndicat yi ne seen i bopp rek a leen tax a jóg.
Xam nga, loolu bu ñu ko waxee, man du ma mën a wax ne dara nekku ci dëgg, parce que dama gis à travers le monde, gis naa syndicalisme ni muy delloo ginnaaw. Toujours nag ñu ngi nuy laaj lan moo waral lii ci seen dëkk. Mais xam nga, fii dañu fi defoon ay élection de représentativité, ñu dal di ne am na ñeent juróomi syndicat central yoo xamante ni ñoo am doole. Même bu fekkee sax nun nañu ko doxale woon, nun d'accord nu ci, mais juróomi syndicat yooyu central yooyu ñu ne ñoo am doole, mais fan la ñu yëngatu? Bu fekkente ni dëgg rek moo tax ñuy wax, du ñoom ñooy mener ay xeex ci biir entreprise bi ni dans l'administration. C'est des syndicats de base ñoom, te amaana sax dañu koy def ba pare, mais centrale duñ ci yëg dara.
Ñoom daal réaction lañ fi nekkee.
Ñoom daal, wax dëgg si Yàlla, pour ne pas aller très loin, Seen bopp la ñu fi nekkal. Ñoom ñooñu nga xamante ni ñoo waroon a tey ñu xàll yoon wi, woo nit ñi, tous les syndicats, ñu sa toutes les centrales, ñu bokk xam ne lu ëpp tuuru. Te mbir mi fi mu ne nii metti na.
Est-ce que bariwaayu syndicat itam du gàllankoor ci nit ñi war a gën a am Pastef ci bokk ci syndicat?
Waaw, mais xam nga loolu réglé woon nañu ko. Dañu ko réglé woon de ñaari façon. Dañu ko réglé woon ci suuf, maanaam li ñu tuddee syndicat yu bokk gis-gis ànd. Boo ko seetloo, dama jël rek l'exemple des syndicats d'enseignants. 24 syndicat ñoo booloo woon takk benn kayit jébbal ko gouvernement bi. Foofa kon dispersion, xam nga, jeex na fa. Mais gouvernement bi dem aussi organiser ay élection de représentativité, mu ne ñi ñoo gën a représentatif. Kon dama yaakaar ne ñooñee war nañu gën a mën a saytu problème mu liggéeykat yi ci seen secteur ak yeneen secteurs yi, mais di wax ak ñi nga xamante ni dañu leen wax ne vous n'êtes pas représentatif, parce que ki représenté wul, représentatif wul tey mooy représentatif demain. Te kookee dafa am ay liggéeykat yu ko wóolu, ànd ak moom ci maanaam ay bëgg-bëggam. Kon dama yaakaar ne rapport yi la ñu war a xoolaat entre les organisations syndicales et rapport yi la ñu war a xoolaat entre le gouvernement, le patronat et les travailleurs de façon générale.
Est-ce que du ab problème unité syndicale ci wàllu boppam moo posé wu ci liggéeykat yi seen wàllu bopp? Ndax bu ñu seetloo benn action commune de lutte, xeex bi nga xamante ñoom ñëpp a ko bokk, gëj na fee am. Si je ne me trompe, ay 2008, 2009 la woon ci ak rencontre tripartite yi nga xamante ne déggoo mujjee da cee am. Boobu ba léegi gisatuñ lu ni mel.
Waaw, xam nga yooyu yëpp, li nga wax dëgg la, parce que j'étais acteur et je suis toujours acteur il y a de cela quelques années. Gis nga, maanaam toog waxtaan. Boo demee jàngale, jàngalekat ba bokk ca syndicat, beneen jàngalekat ak ba bokk ca sama syndicat, xeex bi ñuy xeex benn la, coow li ñuy coow benn la, bëgg-bëgg bi benn la. Boo demee ca docker bi bokk ci sama centrale ak docker boobu ci beneen centrale, li ci ëpp benn la. Kon war nañu mën di toog di saytu. Bu fekkente ne bi soxla liggéeykat seen tax a jóg, bu fekkente ne bi liggéeykat yi moo nu soxal, war nañu mën a trouver ay terrain d'entente, ay consensus, di am ay plateforme commune, jógandoo, xàccandoo, dóorandoo. Mais tant que loolu amul, noo ngi affaiblir le mouvement syndical, noo ngi en vérité objectivement ànd ak gouvernement bi. Te ñi ci ëpp loolu la ñu gis fi mu ne nii.
Sànq yaa ngi jàmbat yéex yéex yi ci këyit yi ci administration boo déposé, avancement nit ñi ak ñoom seen. Président Macky Sall, bi ñu ko falaatee, dégg nañ baatu anglais bi mu xewal naan fast track, maanaam nay bar. Loolu da ngaa jàpp ni waxi politique la wala lu dëggu la ci moom? Ñu fàtt ni yow sax da ngay politique, nekkoon nga député PDS te yaa nekkoon mandataire candidat Madické Niang ci élection présidentielle gii nu weesu.
Waaw, merci beaucoup. J'ai été député au Sénégal, à la CEDEAO, à l'Union africaine. Li nga wax ni, man pour man ay slogan la encore. Xam nga, ba muy commencé dafa wax ne gestion vertueuse, sobre et cetera. Mais nun lu ñu gis gabegie, maanaam yàq goo xamante ni dem na ba weesu fa ñu ko mënoon a àpp. Kon pour mu ñëwati naa fast track, man sax moo bugguma sax di prononcer mot bi, parce que man dama bëggoon mu traduire ko en français, di ko wax en français bi nga xamante mooy suñu langue officielle. En tant que chef d'État, en tant que chef d'État, pays francophone, le pays de Léopold Sédar Senghor, warul di utiliser ay idiomes yoo xamante ni da koy dem di ko jëggaane ci anglais ya. De xam nga, wax nga léegi nabar nabar kay moom, wolof yi wax nañu ko, gën a la accélérer la cadence. Xawoon na fi, mais dem ñu wax ne loolu muy wax yëpp pour man ay slogan la. Damaa bëgg slogan yooyu muy wax, mu fekk mu gëm ko moom, traduire ko en acte, parce que bés ni ki tey en tout cas defoon nañu un séminaire gouvernemental sur la fonction publique. Amoon ay résultats yu ñu génne woon, mais bés ni ki tey loola fa ñu ko defoon Diamniadio ak suñu jigéen boobu, madame Bampassi, ba mu nekkee ministre de la fonction publique, fa la ñu ko fàtte. Amul dara lu ci amélioré wu ba bis ni ki tey. Kon bu nekkee fast track, pour man ay slogan la yoo xam ne da koy jeté, da koy sànni nit ñi rek, ah, nit ñi di ci spéculer, di wax. Mais man dama gisagul lu bees lu fi nekk. Kon nag li ma bëgg mooy bu fekkee gëm na ko, na taxaw moom ci boppam. Comme léegi nee na bëggatut premier ministre, moom ci boppam mu taxaw, engagé wu, nekk au centre des politiques publiques, fas yéene nag Gaawal mbir yi, ndax nag en tout cas secteur yëpp fi mu ne nii ñu ngi ne tekk di ko déglu, ndax dafa am ay jafe-jafe yoo xamante ni comme nee na moom bugg soxlawul kenn ci wetam, ku moom rek mbiram doy na ko mu demee noonu kon.
Mais est-ce que du yéen a ko yéen liggéeykat yéen a ko war a obligé mu baral mbir mi ci lu gaaw?
Mais dama wax ne gis nga fii fi ñu toog nii.
Waaye yéen yenn saa yi da ngay gis ñuy souffler le chaud et le froid yenn saa yi.
Non, c'est vrai, c'est vrai, c'est vrai, loolu nga wax dëgg la. Fii laa toog maag sama benn camarade Cheikh Diop, waxtaan wax naan benn émission bu nu def fi maag moom, invité par madame Binta Diallo.
Binta Diallo.
Ah, dañu waxoon ne te ba tey man loola maa ngi ci, war na noo dem wëri yeneen centrale syndicale yi, dem waxtaan ak ñoom, xam ne division bii nga xamante ne moo nekk ci diggante centrale syndicale yi nekkul dara lu dul di faral nguur gi au détriment des travailleurs. Kon war nañu toog effectivement pour nu mën a am doole, il faut que ñu toog waxtaanaat, xool ne liggéeykat yi moo nu war a soxal, te fu amut àndandoo mais doole dafay néew.
Mais est-ce que centrale yi ci seen wàllu bopp sax soxla wuñ benn souffle bu bees? Ndax ñi ñu fi gis mooy ñi fi yàgg a nekk ba léegi. Yéen ñii, yéen ñenn ñaa ngi waaj a dem retraite, ñenn ñi déjà dem nañ retraite.
C'est vrai. C'est vrai.
Te yéen a ngi toog ba léegi.
Non, loolu nga wax ba tey, renouvellement de la classe syndicale, comme ni ñu ko waxee, renouvellement de la classe politique, je suis entièrement d'accord. Man ku ma xam, en tout cas tous mes camarades savent que depuis plus de 5 ans dama leen di wax ne ku am aptitude diriger ADES mbaa nga diriger CDTS, na nga ñëw, parce que il est temps que man que je cède la place, parce que xam nga mbir boo ca nekkee dem ci am ci at yi ma ci am, wax dëgg si Yàlla, da ngay bëgg a dem nag defe leneen mbaa nga dem noppalu ji. Moo tax ma ne loolu nga wax, man d'accord naa ci. Le renouvellement de la classe syndicale est une nécessité fii mu nekk nii, maanaam ñeneen ñu bees ñëw, évidemment nu encadrer leen, parce que man loolu laay prôné. Nun sunu warugar mooy encadrer ñu bees ñooñu, ndaw ñooñu. Te am na ci nag ay ndaw yoo xamante ni ku leen encadrer, dama yaakaar ne dinañu war a dem, ndax ni ma leen gisee, wax dëgg si Yàlla, même bu fekkee quelquefois dañuy tromper aussi, ils se trompent de bonne foi. Donc man dama leen di jox, dama leen di wax ne nañu gën a góorgóorlu, gën a dugg ci syndicat yi, gën a jël ay responsabilités te accepter nag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak ñoom. Vraiment, bu fekkee dem nañu ba benn âge bi, ñu fas yéene nag remplacer leen pour continuer le travail et la lutte au profit des travailleurs.
Bu ñu jeexal ci wàllu politique, ginnaaw yaa nga ca, yéen waa opposition bi, nee ñu daal bi Macky Sall ne moom moo gagné te ñu ni moo gagné ba léegi daal, dañoo seetlu ci yéen ak guus goo xam ni kenn xamut ba xam da ngeen di waaj dara wala daal ndam li Macky Sall da leen a njett ba mënatu leen sax yëngu.
Non, xam nga ndamu Macky Sall moom, xam nga wax naa ko ci seen benn confrère plateau, ma ne ko war nañu def maanaam ci ni ma ko gisee, waruñu kontaan trop ci ndam li ñu am, ndax boo ko seetloo, man ba ci samay xayma, Macky Sall dafa waroon am plus de 90 %, ndax boo xoolee processus fa mu démarré, li ci xew yëpp ba fi mu yegg si, transhumance mu accéléré ko, ah, processus électoral, pas de dialogue, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yooyu, boo ko seetloo, defar ba nga xamante ne fu mu yaakaar ne ay nitam war nañu voter. Xam nga dégg leen Aly Ngouille Ndiaye li mu waxoon. Ah, man sama fii ma toog nii te mooy ministre bi war a organiser élection yi, li may fexe mooy.
Maanaam est-ce que ñoom ndam li bettu leen, ndax ba ñu gañee defuñu benn xàllu mbalagaan? Dañoo toog rek.
Non, mais Waaw, xam naa loolu, xam naa ko ba loolu mënuñu ko def, mënuñu ko def, parce que xam nañu la ñu def en amont jekkut, rafetul.
xam nga xàllu mbalagaanam.
Kon seen gañewaay bi du gañe pour man gañe gàcce la. Waaw, ndax def nga lu ne vraiment pour réew mi joxaat la kàddoom. Kon nag comme moo ko doon xëccu, jox nañu ko bés ni ki tey, nga ànd ak moom, nga bañ ak moom, moom mooy président de la République, na fas yéene nag jublu ci saafara soxla Sénégalais yi.
Ibra Diouf Niokhobaye, jërëjëf, syndicaliste jiite mbootaayu syndicat bi di CDTS. Jërëjëf Georges Déthié Diop. Jaa ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi àndoon ak ñun ci subaak léegi ci RFM.